Waaw, Sénégal mi ngi noonu di lu xew. Ngor ñaan daan Sénégal Guinée Bissau, mel ne Moussa Faye mooy bëre noonu. Sénégal, Moussa Faye mooy bëre noonu, mooy yor 66 kilos, mooy représenté Sénégal. Moussa Faye, Sénégal ak Gambie bi nga xamante ne moom moo dégg suñu biir. Ndeysaan, mi ngi noonu. Moussa Faye, attention. Moussa Faye moom moo nekk Sénégal. Waa Gambie ñoo ceinture bleu yi. Ndeysaan, mi ngi noonu, attention, attention, attention. Moussa Faye, li nga def wóorul. Moussa Faye, Sénégal Gambie, Sénégal Guinée Bissau, man ma naan Gambie cey lii cey bay balla. Attention, kon Guinée Bissau moo noon ginnaaw yor ceinture bleu. Moussa Faye moo représenté Sénégalais yi. Attention. Waaw, daa mel ni Moussa daan na ko. Moo quelle chute. Ndeysaan, Moussa ndaanaan la. Waaw, yow kii mbay lumbi du nit.